Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bu ko defee rek muy mel ni ñu ngi ci weer wu màgg di weeru Tamxarit, bokk ci ñeenti weer yi Yàlla joxoñal boppam ci Alquranul Karim, di ñu wax naan buñ ciy toggoo mukk bakkaar, fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen ci toggoo bakkaar mukk. Weer wi ci la bokk, di weeru Tamxarit. Ku ci def benn bakkaar dañuy ful bakkaar ba, wala yaazu billah. Ni ki ku ci def yiwit dañuy ful yiw ya. Weer woo xam ne xaraamal nañu sax xeex ci, bu ñu daan xeex sax xare ya, bu weer yi masaan teew dañuy tëral gànnaay yépp, ndax weer wi xaraam na xeex ci. Kon ñu jéggoolante àq yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam, Yàlla nañu boole nangul ci darajay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Bu ko defee mu nekk di weer woo xam ni li ci daje ci ay ngëneel bari na, te léppit bawoo maanaa tukkee ci njàngale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nekk na di weer woo xam ni daal saxaaba yépp ridwanullahi taala alayhim ajmain daan nan ko màggal te doon ko royee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. E yi ci daje nag ci ay ngëneel ak i yiw bari. Yàlla subhanahu wa taala daal mayeeti na ku bëgg daal jëlal, tabaarakallahu mayeeti na, te Yàlla nañu may xol yu antu yu ñu bëggee bay jël yi nga xam ne subhanahu wa taala may nañu ko. Mu nekk di weer woo xam ni boroom xam-xami xeeti lislaam bi dey di gaay yu baax yi ca seen wëlërenteeg Yàlla subhanahu wa taala, wëlërente ga àgg ak ñoom foo xam ni Yàlla subhanahu wa taala cig mbaaxam akuk tabeem nangul na leen kóllëre ga ba xamele leen ca lëf ci boppam. Ñoom ñéppit di gaay yu baax yoo yëre ridwanullahi alayhim ajmain nangu nañu bésu Tamxarit ci màggal ko, nangul ko it ngëneel yi nga xam ne Yàlla def na ko ci. Masuñoo dañit ci di ko fonk, ndax bokk nañu ànd ci ni ñoom gaay yu baax yooyu la yépp ni bésu Tamxarit ku Yàlla subhanahu wa taala namm ci moom yiw dina koy ubbee fukki jëfi yiw duggee ko bés bi, te mooy yi ñuy waaj a wax si. Fukki jëfi yiw daan nañ ko ubbee bés bi nga xam ni moo jëkk ci at mi, ñu koy wax bésu fukkeel ba ci weeru Tamxarit. Fukki jëfi yiw a ngi ci yoo xam ni mag ñi daañ nañ ko ko ubbee, te bu ci nekk ñu ngi koy delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxu Yàlla gi nga xam ni amul fu mu dale, amul fu mu yem. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqina. Ñuy nekk maanaam ñu ngi jàppoon ni alxames bii ñu génn moo nekkoon benn fan ci weeru Tamxarit. Jàpp nañu loolu, am nañu jàpp loolu. Kon dañuy daldi wax ni aljuma ji di ñëw insha allahu taala ci la reer yi Tamxarit yi, cere yeeg yooyule, bët set di samedi, te mooy di bésu fukkeel ba, ñu ne mooy yow bésu Ashura. Kon samedi La nu jàpp ni moom lay doon ci bu fekkee ni alxames ji ñu génn mooy benn fan ci weeru tamxarit. Kon aljuma ci guddi insha allahu taala ci la reer yi bokk na ca tabaarakallahu la mag ña jànge ci yonent bi béggal ci sa njaboot, donte ay tiis ak i njàqare wàccoon na ci alu beytu rasul ci bésu tamxarit. Waaye tamit bari na yonent yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu nga leen fësalale seeni teraanga ak seeni may ca bés boobu nga xam ne mooy bésu tamxarit. Mu mel ni rekk li ñu dal ci màggal gi ñuy màggal bés bi nga xam ne ci la yonent bi ganee àdduna ci weeru rabiul awal moo ñuy dal ci tamxarit, ndax bés boobu di fukkeelu fan ak ñaar ci weeru rabiul awal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna di bésu altine. Ndaxam ci weer woowu it ci bés boobu ci rabiul awal ci la génne àdduna. Waaw, boo ciy def dañuy ngénteem, dañuy dëj, waaye alayhi salaatu wasalaam tey la gën a dund ak ñun sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax ñu bàyyi dem ga te yem ci màggalal ko bés boobu nga xam ni ci la gane àdduna, te mu bokkale ko bés bi nga xam ne ci la génne àdduna fi yawmi mawlidihi fi beyti Aïcha, ci weer wi nga xam ni ci la génne àdduna, mooy weer woowu di rabiul awal, ca bés ba ca nekk Aïcha, waaye ca la gane àdduna it ca Makka. Tam xarit it noonu léeg-léeg nga dégg ñu dàq naan cere yeeg yooyu yëpp dafa bokk ci aada. Dëgg la gaa, bu dee aada it suural ci sa njaboot tabarakallahu baax na, ndax mooy bés bi nga xam ne ci ngay jëkk duggee at mi nga xam ne moom ngay soog a tabbi. Jombul bu ñu ko waxtu wa mayee daañu dikk ci wax lu taxoon sax ak la waraloon ñu tànn bésu fukkeel bi ci weer wi di tamxarit def ko muy bésu boppu at mi nga xam ne moom la ñuy tàbbi. Waaye ak lu ciy mën a am daal, tàmbalee ko jëfi yiw, duggee ko at mi, bokk na ci li mag ñi daan def te jële njàngale ya ca njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy nekk di fukki jëfi yiw yoo xam ni ku leen jëf dinga ca amee tamit seeni yool ak na yool ya toll. Te nag fexe ba farlu ba ubbee at mi ci yiw, moo gën sàggan ci sa bopp ba ubbee at mi ak safaan, wala yaazu billah. Fukki yiw yi nga xam ne nag gaa yu baax yi doon nañ ko ubbee at mi ngir tàmbalee ko at mi duggee ko ko, moo nekk di yi ñuy bëgg a wax si, nga xam ne benn bu ci nekk ak li mu lay jural ci xeeti yiw. Njëkkeel bi te mooy bu jëkk bi mooy julli gi nga xam ne daañu ko julli, mu nekk jullik naafila ci bésu tamxarit. Insha allahu taala daañu wax si naka lañ koy defee. Bokk na ci yiw yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko jëlee ci jàngale yonent bi, daan ko roye it yonent bi, di ci naafila julli googu la muy dox si ak la mu lay jox ci ay xeeti yiw yépp daañu ko indi insha allahu taala. Bi ko ñaareel mooy kooruk naafila gi nga xam ne tamit daañu ko woor ba tey ci bés bi. Bi ko ñetteel mooy cangaayal sunna, di cangaay loolu nga xam ne moom ngay def ngir mën ko julli ci julli yi, kooraale ci koor gi, yooyu yépp it ca la. Comme ni ngay sangoo cangaayal sunna armal, ni ngay sangoo cangaayal juma, cangaayal xeetu jaamu Yàlla la incha allahu taala pour tàbbeeku ci bés bi nga xam ne moo jëkk ci at mi. Bi ko ñeenteel, maanaam yéene ya rekk moo leen teqale. Bi ko ñeenteel mooy tusngalu bi nga xam ne yaa ngi koy tusngalu Incha allahu taala daañu wax ci lu muy jariñ. Bi ko juróomeel mooy ziyaare ji boroom xam-xam ci bés bi, daañu leen wax lu muy jariñ. Bi ko juróom benneel mooy seeti ci ku feebar ci bés bi, daañu wax lu muy jariñ incha allahu taala. Bi ko juróom ñaareel mooy ci raay ci boppu jirim, maanaam ñeewante ko, tàpp ko, taf ko ci sa bopp, seetloo serale xolam, daañu wax ci lu muy jariñ. Bi ko juróom ñetteel mooy bégal ci sa njaboot, moom itamit daañu wax ci lu muy dox ci ak lu muy jariñ. Bi ko juróom ñeenteel mooy lelli bi nga ciy lelli say we, daañu wax ci lu muy dox ci ak la mu ëmb lan la. Bi ko fukkeel mooy jàng gi nga xam ne nag dinga ko ci jàng junni lixlaas ginnaaw fatiha ak salaatu ala nabi, nga def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara ko ko ci boppu at mi nga xam ne moom ngay dugg. Su ko defee nag ñu nekk di xeeti ngëneel di yoo xam ni sunu mag ñu baax ñi daan nañu ko daboo di ko wute ci bésu tam xarit ngir dajeek yiw ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala akuk tabeem. Jamono nag toll na foo xam ni gaa yooyu loo yëkkatu ñu ni bidaa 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 bidaa, nañu leen bàyyeeg seeni bidaa yu bari. Waaye am na loo xam ni kenn mënu koo boole ci bidaa, donte bidaa mooy lu ñu sos ginnaaw yonent bi, waaye am na loo xam ne mënul bokk ci bidaa. Loo xam ni jaamu Yàllaa ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, julli ci yonent bee ngi ci, ñaan Yàllaa ngi ci, mënul nekk bidaa. Donte sax bidaa boo xam ne dafa rafet, lislaam nangu na ko fat, waaye nañu leen bàyyeeg seen bidaa yi dañoo bareek nangam ak nangam ak nangam. Waaye lii mag ñu baax ñi daan def te roy yonent bi ak jàng yonent bi ba kenn gënu leen koo xam, nañ ñu bàyyeeg ñu nit yooyu ñu def ko. Bu fekkee ni julli naafila gi la, lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ni ca guddi ga lañ koy defee, maanaam ni ñu ko waxee léegi, bu dee àjjuma ci guddi bët set di bésu fukkeel ba, am nañu ni danga koy def ca guddi ga ngir daboo ko ngëneelu naafilay guddi. Amit ñu wax ni ba tey ci boroom xam-xam yi déedéet, mboolem jaamu Yàlla gu ñuy def ci tamxarit yépp bëccëg baa tax, ndax bés ba la ñu tudd, ndax kenn newul layla ashura, yawma ashura la ñu wax, bés ba di bëccëg ba la ñu tudd. Laylatul qadri guddi ga la ñu tudd, moo tax ca guddi ga ngay def la ngay def. Laylatu mawlidu nabi guddi ga la ñu tudd. Laylatul Isra guddi ga la ñu tudd. Waaye tamxarit yawma bés ba, yawma ashura, moo tax ñu ne comme bëccëg ba bés ba la ñu tudd, loo cay def defee ko ca bëccëg ba. Te loolu mooy li nga xam ni borom téere yi lenn ci ñoom wax nañu ko, muy nekkit di bésu tamxarit nga def ci sa jaamu Yàlla yooyu la yépp. Moo tax am ci borom xam-xam yi ñu wax ni bépp jaamu Yàlla buñ ciy def bés baay tax, te mooy fañ ko tànnee ca bés ba, ndax moom lañu tudd. Bu ko defee nag naafila ga nga cay naafila yoor yoor lay doon ca bés bu barkeel boobu di bésu tamxarit. Fekk dawal nga sa yéene ba nga yeewoo, def nga sa cangaayal sunna boobu ngay def, comme ni ngay sangoo bala nga armal, comme ni ngay sangoo boo bëggee dem juma, yéene ji rekk leen teqale, comme ni ngay sangoo janaa ba yéene ba ji rekk moo leen teqale, nga def ko lelli say we yooyu la yépp. Daañu ñëw ci li nga xam ni moom lay jural ki nga xam ne mi ngi koy def ci bëccëgu di bésu tam xarit bi. Su ko defee julli googu foofu ñu ne ñeenti ràkk lay doon ci ni ko boroom xam-xam yu solo te jële ko ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñeenti ràkka la naafila googu di doon yoor yooru bésu tam xarit bi, maanaam samedi ca yoor yoor insha allahu taala.
Rakka bu ci nekk ñu jàng ci benn yoon fatiha ak qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 25 yoon, 25 fois, ñeenti rakka yoor yooru bésu tamxarit boobule, te mooy samedi insha allahu taala. Rakka bu nekk nga jàng ca benn fatiha ak xul huwallahu ahad ba saar wa jeex 25 yoon. Ku ko ni defee noonu, mag ñu baax ñi jëlee nañu ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ku ko ci defee noonu ci yoor yooru bésu tamxarit, boroom xam-xam yi nee nañu dinay tax ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala sunu boroom mu jéggal la ci bàkkaar yi 50 at yi nga weesu ci sa ginnaaw, tu ca yem ak yow de, tegaat ca jéggal la bàkkaar yi 50 at yi nga dëkkmal ci sa kanam. Bu kenn diital, bu kenn ndax mbaaxu Yàlla weesu na foofu di wéy. Ku bëgg jëlal, ku bëggul bàyyi fi, ñi bëgg jël. Waaye mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala ak i ñeewanteem ci jaamam ëpp na yi ñu wax di wéy. Kon bésu tam xarit ca yoor yoor, gannaaw ba nga defee sa cangaayal sunna soosu nga xam ne cangaayal jaamu Yàlla la, lelli ca say we, laal ca sa tusngal, naafila ñeenti rakk ngir tàmbalee ko, tàbbee ko at bés bi jëkk ci at mi ngay dugg, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Rakka bu ci nekk nga jàng ci benn fatiha ak 25 yoon suratul ixlaas qul wallahu ahad. Rakka bu ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex 25 yoon ba ñeenti rakka yi jeex. Doo def ñaar sëlmal ñaar sëlmal, da nga koy julleendoo benn yoon rek comme ni nga jullee tisbaar ak tàkkusaan. Boo sëlmalee ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jéggal la bàkkaaru 50 at yi nga weesu ak bàkkaaru 50 at yi ci sa kanam. Mani bu ko kenn weddil Yàlla, mbaaxam weesu na foofu di wéy. Dafa tolloo ku bëgg gëm jëlal, ku bëggul bàyyi fi, ñi bëgg jël. Waaye bu ñu kenn indil ay bidaak yooyu la, yii yëpp mag ñi kenn gënu leen a xam yonent bi, te ñoo ko jàng ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan ko royo it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bëgg jëlal ci mbaaxu Yàlla, ku bëggul teg fi, ñi bëgg jël. Kon ñeenti rakka yooyu ñuy naafila yoor yoor bésu tam xarit, fii la jëm ak jaam bi, te lu mel nii lay def ci moom. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, 50 at yi nga weesu ak 50 at yi ci sa kanam, téeméeri at a ngoog di, téeméeri at a ngoog di. Sa giiru dund Yàlla jéggal ci sa bàkkaar yépp. Mbaaxu Yàlla ma ni weesu na foofa di wëy subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla antuloo sunuy xol ba ñuy nangu yu mel nii di ko jëfe, te ba ñoom gàntal sunuy xol yi, ba ñuy gàntal yu am solo yoo xam ne la lay romb rëcc la day rëy lool te bari. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. Su ko defee bu fekkee ni koor gi la, te mooy woor bi ngay woor bésu tam xarit, alayhi salaatu wasalaam waxoon na ca dundam, te mooy at ma mu wooree fukkeelu fan ba, ni déwén de bu ma fi fekkee dinaa ci boole bu juróom-ñeenteelu fan bi. Faf bi at mooma laataa dellu si, sallallahu alayhi wa sallam wuyu jëna sunu boroom. Waaye yéene bu mu amoon la, te it nisër la woon. Kon ku ko mën te bokk ci xeetam, ajjuma ak samedi yépp mën nga ko woor, juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan ba. Koor googu lu muy def ci yow bésu tam xarit mooy daf lay teewali moom koor googu ca kanamu Yàlla. Sa bés boobu daf lay teewali ca kanamu Yàlla subhanahu wa taala, nekk fa nag di la fa taxawu. Yonent bi nee na ginnaaw Woor weeru koor, woor bésu tam xarit moo ca gën. Koor googu di la aar, nekkee fa noonu di doon sa kaaraange. Koor googu at mi yéppit ci sa benn bésu koor googule noonu la lay taxawoo di la ko ne aare. Tey tamit boo wuyjee Yàlla incha allahu taala di nga fa fekk koor googu mu lay taxawoo noonu ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey Yàlla bu nu mbaaxu Yàlla ump, te Yàlla bu ñu weddi dara ci mbaaxam, loola weesu na mbaaxam nga weesu na loola di wéy. Bu dee jokk gi ngay jokk mbokk la, ak ziyaara bi nga ci ziyaara boroom xam-xam, ak seeti bi nga ciy seeti ku feebar, ñett yooyu la ñu boole: jokk ci sa mbokk, ziyaare ci boroom xam-xam, seeti ci ku feebar. Bokk na ci ngëneeli ñett yooyu le, boo leen defee ci bésu tam xarit, Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam akuk tabeem dina la ci jox 3000 yool ay yiw, ay tuyaaba. Du ca yem de, dana la ci tabaxal 3000 njënd, ay building ca aljanna, te yépp yaa leen di moom te yaa leen di dëkkee ji. Teg ca jéggal la ci mbaaxam 3000 bàkkaar. Lii lépp mag ñaa ngi ko jële ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, indi ko fii wax nu ko. Ku bëgg jëlal, ku bëggul ba fi. Mbaaxu Yàlla weesu na yii yépp di wéy subhanahu wa taala. Jokk mbokk, jóg seeti sa mbokk ci bésu tam xarit, dem ziyaare ji boroom xam-xam ci bésu tam xarit, dem seeti ci ku feebar ci bésu tam xarit, dalal xelam, ñaanal ko. Ñett yii bokk na ci seeni ngëneel, te ñu ngi ko jëlee ci njàngale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni boo leen defee Yàlla ci mbaaxam akuk tabeem ak ñeewanteem ciy jaamam subhanahu wa taala dana la ci bindal 1000 yool, maanaam 3000 yool la la ciy defal, 3000 yool di nga ko ca amee. Du ca yem de, dana la ci tabaxal 3000 njënd. Njënd mooy building ci aljanna. Yaa leen di moom de, yaa leen di dëkkee ji de, incha allahu taala. Du ca yem ak yow de, dana la jéggal 3000 bàkkaar yoo defoon. Du ca yem ak yow de. Yooyu yépp sunu boroom defal la ko ci mbaaxam ak tabeem. Mani buñ ko weddil dara ci mbaaxam, buñ ci am benn sikk sàkk, buñ ci am benn duut, ndax mbaaxam weesu na fii di wéy. Dafa tolloo ku bëgg jëlal, ku bëggul ba fi. Ñi bëgg jël. Bu fekkee ni masa bi ngay masa boppu jirim la, raay boppu jirim, jirim mooy ku baayam faatu te majeuragul, koo xam ni baayam dafa faatu te majeuragul, moo xam muy xale bu toll ci nàmp, wala mu toll ci doon fer, wala mu toll ci 7 at, 8 at, ba feek amagul 18 at. Jirim mooy ku baayam faatu te majeuragul. Bésu tam xarit nga tàpp ko ci sa bopp, jar na sax nga jóg seeti ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, dalal xelam, xool ko bët ya ko baayam daan xool ndax gisatul baayam, nga taf ko ci sa bopp, ci sa dënn, raayal ko bopp bi comme na ko ko baayam daan raayale. Boo amee lu am solo loo ko may xayrun, boo ko amul nga seet loo ko mën a jox rek, sere la ko xolam, féexalee ko ko. Loolu lu muy jariñ ku ko defal jirim ci bésu tam xarit, Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo lay féetewoo ci sa njaboot, moo xam yaa ngi dund, moo xam dundoo, moo lay yaral sa njaboot yow Yàlla, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam dund nga, moo xam wuyu ji nga ko, moo lay wuutu ci sa njaboot di la yaral sa njaboot subhanahu wa taala ci jirim boo tàppoo noonu, defee ko noonu ci bés bi nga xam ne mooy bésu tam xarit. Lii lépp mag ñu baax ñaa ngi ko jële ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu kenn rey ak biddaa yu kenn xamul, ku bëgg jëlal, ku bëggul bàyyi fi, ñi bëgg jël. Su ko defee maanaam Ku Serigne Cheikh moo daan wax ni radiyallahu taala anhu, wax wu gàtt: ku bëggul doo am, ku bëggul doo am, waaye ku bëgg rek jëlal. Su ko defee yooyu mag ñaa ngi ko def jële ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te loolu lépp ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala ak tabam gi la. Bu fekkee ni saraxe bi ngay saraxe la ci bésu Tamxarit bokk na ci ngëneelam, boo ko defee mel na ni ci yow mboolee mi sarax yi la rëccoon ci at mi nga génn, dabu nga leen, def nga leen ci bi nga saraxee ci benn bésu Tamxarit boobule. Njariñ lii lala sarax soosu nga saraxe ngir Yàlla di indil, boo ko defee ci bésu Tamxarit, sarax bu la rëccoon ci at mi nga génn mel na ni dabu nga ko. Moo tax mag ñi daan ko tudde saraxe ci bésu Tamxarit, mag ñi daan ko tudde saraxu fay faat, nga xam ne sarax bu la rëccoon rek dabu nga ko. Moo tax saraxe ci bésu Tamxarit mag ñi daan ko tudde saraxu fay faat, te boroom xam-xam yépp bokk nañu ànd jëlee ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sarax dinay jañ balaa bu naroona ñëw, sarax dina fi yëkkate it balaa bu xam ne ñëwoon na ba dal yóbbu ko. Kon nag gën fee rawati fii waxtu yi tollook ñun ci jamonoy mbas mile, nañu génne sarax di ko saraxe ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox te Yàlla rekk tax, te ñuy sellal joxin wa. Su ko defee loolu di sarxe ci bésu Tamxarit, boroom xam-xam yi bokk daje jële ci njàngale yonent bi ne sarax dina jañ balaa bu naroon a dal si, moo xam ci yow la, moo xam ci sa njaboot la. Sarax danay bijji tamit yiw, danay ñoddi ay yiw di ko indi, di dandal balaa, di sembal aw ay, moom sarax. Kon di faral di sarxe baax mata bareel. Jamono sax su ma sànne mel nii, jamonoy mbasak yu mel nii, yonent bi daan na ci digle sarxe ak ñaan sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ni lelli gi nga ciy lelli say wela ci bésu Tamxarit, booleeg tusngalu gi nga ciy tusngal say bët ci bésu Tamxarit, bokk na ci ngëneeli ñaar yooyule ni dina lay febal, dina lay fegal feebaru xel. Lelli bi nga ciy lelli say we ak laal bi ngay laal tusngal ci say bët, te lelli say we sunna la teg ca, yonent bi daan na ko def, tusngalu boole ko ci sunna yi, yonent bi bëggoon na ko, daan na ko def. Nga def ko ci bésu Tamxarit, insha allahu taala, mu ne Yàlla dina la ci fegal feebaru xel, dina la ci fegalit feebaru jikko ci at mi mépp insha allahu taala. Di at bi nga xam ne moom nga tàbbi, mu nekk di bés boobu nga xam ne moo jëkk ci atum jullit, nga lelli ci say we gannaaw ba nga sangoo sa cangayal sunna, laal ci sa tusngal, Yàlla ci mbaaxam akuk tabeem ak ñeewanteem ci jaamam, at mi yépp dana la ci fegal feebaru xel ak feebaru jikko. Tusngalu ci bésu Tamxaritit, Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam ak tabeem mën na la cee musal ci mettitu bët ak lépp lu ànd ak musibay bët. Amaana sax at moom mépp doo ca wànnent, lépp ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ak i mbaaxam. Ku bëgg waay waay jëlal, lew na la doom, Yàlla yéene na la ko. Ku bëggul bàyyi fi ñi bëgg jël, te ngeen bàyyi noog Yàlla nag subhanahu wa taala. La daloon janax sunu wëllëre bu baax Njaase Njaay ca Cees, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak gudd fan. Nee na janax dafa wadde ca kaw plafond ba rek daanu ci suuf ci ruum bi rek, muus ni bërët jóg fab ko di ko raayal bopp bi naan kan mbaa gaañu woo, Mbaa gaañuwoo? Di ko rayal bopp bi jënax ni ko déedéet, gaañu ma de, waaye bàyyi mag Yàlla rek, bàyyi mag Yàlla rek. Waaye ñooñu nan bida nañu bàyyi ak Yàlla rek subhanahu wa taala. Léppit ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala dafa tolloo ku bëgg jëlal, ku bëggul ba fi. Ñi bëgg jël. Su ko defee, bu fekkee ni nag 1000 ixlaas yi ngay jàng la bésu tam xarit, bu ñu kenn indil bidaa de, ma ni yonent bi jar na bis bu jot sallallahu alayhi wa sallam nga jàng sa fatiha, jàng sa salaatul fatih, jàng 1000 ixlaas jox ko ko hadiya. Bés bu jot laa wax, jar na ko de. Loolu nga def ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadiyaam, ndax nga niil yi yépp ci darajaam ak barkeem lañu ko Yàlla subhanahu wa taala joxe, jaarale ko ci moom. Ma ne jar na lu ko ëpp. Mag ñi it ba tey, mag ñi daan nañu def it bu tam xarit masaana ñëw ci bés bi, daan ñun ci bind juróom-ñaari aaya yi nga xam ni salaamu, maanaam juróom-ñaari aaya yi am ci alquran nga xam ni salaamu mi ngi ci. Mag ñi daan nañ ko bind di ko def saafara, di ci naan, seen njaboot di ci naan. Bu ñu kenn indil nag ne alquran buñ ko doon naan duñ ko fi fekk yooyu, déedéet. Mag ñi daal daan nañ ko def, yaakaar a ngi ci te alquran lu ne ngi ci. Bind juróom-ñaari aaya yi nga xam ni ci alquran la nekk te salaamu ne ca. Mag ñi daan nañ ko def. Boo bindee sa fatiha bu mënee nekk, bind sa salaatul fatih wala salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, def salaamun qawlan min rabbir rahim, salaamun ala nuuhin fi laalamina inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala ibrahima kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala musa wa haaruna inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala Ali yasin inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin, ak salaamun hiya xatta matla'i alfajri. Nga tëje ko salaatu ala nabi, def ko saafara, naan ci, njaboot gi naan ci. Mag ñi daan nañ ko def ci bésu tam xarit, daan nañ ko def ci bésu tam xarit. Salaamu yooyu ci alquran di juróom-ñaari salaamu, nga jukki leen, bindee leen noonu ci àlluwa wala ci këyit, ñu raxas ko, def ko sotti ci, maanaam jëlaat meneenum ndox, jël saafara soosu sotti ko ca kaw ndox mooma. Ku bëgg mucc ci at mi yépp, boo ciy naan di mucc ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala, mucc ci lépp nag, musiba yeeg musiba yi at mi indi Yàlla yépp, Yàlla mën na la caa musal ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku bëgg defal, mani ku bëggul bàyyi fi, ñi bëgg jël. Mag ñee ko daan, te mag ñi lu ñu def noonu la. Salaamun qawlan min rabbir rahim, salaamun ala nuuhin fi laalamina inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala ibrahima kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala musa wa haaruna inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun ala Ali yasin inna kadalika najzi almuxsinin, salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin, ak salaamun hiya xatta matla'i alfajri. Juróom-ñaari salaamu yaa ngoog. Ku bëgg jëlal, ku bëggul bàyyi fi. Bu ñu kenn rek bidaa ak yu kenn xamul lu mu doon. Ñun ñi bëgg daal daañu jël incha allahu taala, te Yàlla na nu ko Yàlla nangul te may ñu ñu jariñoo lépp bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon xam naa ñu jéem a ubbi téléphone yi rek, ñu ngi koy ñu ngi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Cheikh Alhaji Imam Moussa.
Ay waay Ceerno, waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ban, ñu ngi lay delloo nuyu te di la ziyaar, ban.
Di la ndokkeel bu baax a baax ci aj bu bees bi.
Baal ndokk sa wàll, ñu ngi lay ndokkeel ñu nit.
Ndokkale waale mboolem auditeurs yi Safina FM.
Alhamdulilah ban, ñu ngi lay delloo ndokkeel.
Rawatina ñuy déglu émission dëkkandoo jàmm ci gën.
Ndeysaan, wallaay ban.
Jàmm jooju Yàlla na sax.
Amin ban.
Yàlla na ko Yàlla yaatal.
Allahumma amin, amin ban.
Ba mu ëmb Sénégal yëpp.
Allahumma amin ban.
Ak njabootu Sénégal yëpp.
Allahumma amin ban.
Ci biir Sénégal ak bitti Sénégal.
Allahumma amin ban.
Mu wasaare ko ci sous-région bi.
Allahumma amin bi jaahi si.
Mboolem ak musiba ak bala.
Amin ban.
Ak jafe-jafe.
Amin ban.
Yàlla teggal ñu ko.
Amin ban.
Xettil ñu comme ni mu ko xettilee, aywa, gaayam yu baax yi ci weer wi.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ba dalee sunu baay Adama alayhi salaatu wassalaam.
Wallahi, wallahi.
Ba sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Salawatullah alayhim ajmain, sallallahu alayhi.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi.
Alhamdulillah ban.
Ak laa biir bi nga xam ne moom nga laawee biir jullit yi.
Amin ban, est-ce que jërëjëf.
Mooy salaamu yi nga wax. Yooyu alquran la. Te Yàlla nee na subhanahu wa taala: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin.
Waaw wallahi, waaw wallahi.
Kon nag shifaa boobu tax na bind alquran naan, jàng alquran tufli ci ndox naan. Même ñi nga xam ne dañoo aadawoo di mbubboo bidaa bidaa, shirk shirk, seen sëriñ yi ci seen fatwa yi, macha allahu, jox nanu fatwa ci anam googu. Te mu ngi dagan te bokkul ci bidaa.
Allahu akbar.
Yooyu moom, même ku dem ci internet bi soo tappee rek, da ngay gis foofu.
Allahu akbar.
Te ñoom ñoo ko gën a xam.
Waaw, waaw.
Te jàng alquran di ko fajo boobu nekkoon nag depuis ci zaman yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, waaw, waaw.
C'est que fajuwul ci alquran, xaw ma lan lay fajo.
Wallahi, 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 dëgg la.
Ndax alquran day faj biir, day faj bitti.
Skey.
Faj biir mooy day tàggat xol mi, mboolem gàkka-gàkk buy nekkoon mu génnee ko.
Loolu dëgg la, wallahi, wallahi.
Faj biir bitti nag mooy mboolem wéridi bi nekk ci yaram nit ki, soo jàngee alquran ci loolu, Yàlla dana def saafara.
Skey, wallahi, wallahi, wallahi.
Te faju ci alquran ñeenti mbir la. Jàng al alquran, ay alquran, ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Wala jàng al alquran, tufli ci ndox, mbaa tufli ci bërëb ba, ñaan Yàlla.
Waaw. Waaw, waaw.
Mbaa jàng alquran, ay alquran, bind ko naan. Mbaa jàng al alquran, bind ko takk ci sa yaram.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Loolu yëpp ci sunna ak sharia dafa dagan.
Dëgg la.
Te xaraamul.
Wallahi, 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 dëgg.
Te yow yi nga wax fii yëpp, alkitaab wa sunna la.
Alhamdulillah, wallahi.
Da nga ne nag ku bëgg a jëlal.
Waaw.
Ku bëggul tam mu ngi noonu.
Wallahi, wallahi.
Te xam naa ne ñëpp bëgg alquran.
Ah, tabarakallah.
Kon nag ñun ñëpp bëgg nañu.
Alhamdulillah.
Te ñun dañu koy defandikoo incha allah.
Incha allah ban, incha allah ban.
Soobee Yàlla, li nga aada woo jiite mooy yaakaar naa samedi bii di ñëw la.
Incha allahu taala.
Suñu jullee tisbaar.
Waaw.
Digganteem ak timis.
Waaw, waaw, boor yooyu ak ay 4 heures rek jëm tàkkusaan.
Waaw, danañu def, aada woon nañu def salaatu tasbih.
Waaw.
Suñu paree tëj ci takkusaan.
Waaw.
Suñu paree takkusaan.
Waaw.
Tëj ci ñaan bi.
Incha allah.
Te yow yaa koy jiite.
Aha.
Li nga doon def nag mu jig la. Toujours da nga koy def rek.
Dëgg la, wallaay, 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 wallaay.
Naam gaa, mbooloo mi dañu ko tere. Wante ñun, alhamdulillahi rabbil alamin, aywa, ñu ngi jéem a wottu li Yàlla wax: atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum.
Aha kay.
Ñu ngi koy jéem a wottu.
Wallaay, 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 wallaay.
Xam nañu Yàlla mooy kan. Xam nañu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy kan. Wante xam na waxu kilifa mooy kan.
Wallahi, wallahi.
Waxu kilifa nag, su ne def leen lii, def leen lii, moytu leen lii, moytu leen lii, incha allahu ñun dañu koy respecté.
Incha allahu taala.
Kon nag incha allahu ni ñu daan defee di ñaan ci sa njiit te Yàlla di nangu, ba tey ñu ngi koy ñaan. Te incha allahu am nañu yaakaar Yàlla dana ko nangu.
Incha allahu taala.
Ndax lamiñ bu barkeel, Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Kon nag incha allahu mu bari maa mu néew, Incha allahu dañu koy def su soobee Yàlla.
Incha allahu taala kay.
Incha allahu xam naa ne vendredi mooy cere ñu ma ñoom ñu ma ñuy cere yooyu boobu la ñu koy cere.
Mooy bésu waaw. Mu ngoog.
Incha allahu samedi bi soobee Yàlla.
Bu soobee sunu borom incha allah.
À partir de 3 heures nit yi dañuy commencé ñëw.
Waaw kay, incha allah. Incha allahu taala.
Suñu ñëwee incha allahu ba waxtu bi jot ñu julli salaatu tasbih, teg ci takkusaan, teg ci ñaan bi, nga waxtaanal leen waxtaan bi nga xam ne dafa leen delloo si Yàlla.
Est-ce que est-ce que est-ce que ndeysaan.
Incha allahu su paree lu soob suñu borom ñu def ko.
Subhanahu wa taala. Est-ce que est-ce que
Kon nag ñoo loolu incha allahu ñu ngi koy def.
yal nañ ci yegg ak jàmm incha allah.
Di jaajëfal ñëpp nag.
Aha, alhamdulillah.
Gannaaw bi ma leen nuyoo di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, di ci jiital suñu sëriñ, suñu wayjur Ceerno Bachir Muntaga Taha Cheikh radiallahu taala anhu, ak njaboot Cheikh Mar yëpp, ak kilifa diine yëpp, ak kilifa aada yëpp, ak ñi safoo Safina fu ñu munta nekk.
Ndeysaan. Alhamdulillah. Min est-ce que est-ce que radiyallahu taala. Tabarakallah. Aha kay, est-ce que est-ce que est-ce que
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sakku ci ñoom ñaan, di wax ne dugg nañ ci at mi ci bismillahi arrahmani irrahim.
Min
Yal nañu Yàlla jàppale ba ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci jàmm ak salaam, wér ak wérle, warsuk bu yaatu, xel mu dal.
amin ya rabbal alamin. Amin bi jaahi sayyidina Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Yàlla teggal ñu mbas mi ak mboolem tolof tolof, musiba ak bala, féewaloo ak mboolem li nga xam ne day soril nit ki ci boromam subhanahu wa taala.
Amin ya rabb. Amin ya rabb. Amin ya rabb. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin.
Yàlla yóbbu ko fu mu dul lor kenn, yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Allahumma amin.
Yàlla indil ñu sutura, indil ñu teraanga, indil ñu jàmm, indil ñu wér, indil ñu wérle, indil ñu juboo ci biir réew mi ak réew yi wër réew mi ak mboolem adduna bi yépp.
Amin bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin amin amin. Allahumma amin. Amin ya rabb. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Yomb na ko moom buur bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin ya rabb. Amin ya rabbal alamin.
Bëggoon naa ñëw wéttali la, wante dafa xatoon tuuti.
Wallaay ndeysaan. Xat day xat kay léeg-léeg.
Loolu moo tax directrice bi, madame la directrice Hadja Ñuma Gangi, mu composé téléphone am.
Ndeysaan.
Après ñu waxtaan nii.
Alhamdulillah. Ah,
Léegi nag ma ak ma àggale incha allah ba ci kanam tuuti.
askay jërëjëf Thierno, shukran fi nasihatikum. Ñu ngi lay gërëm yow tamit di la dolle ñaanal. Yal na Yàlla subhanahu wa taala bàyyi la ak ñun ci dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Niser yi nga am ak yéene yi nga am yépp, Yàlla subhanahu wa taala mottalil nu ko, mottalil la ko, mottalil nu ko, te ñu bokk fekk lépp te tal ko, jariñoo ko, njariñ luy tàmbaleek ñun fii ci àdduna ba kër Yàlla, gannaaw wér ak wérle, mucc ak muccule, dund ak dundule. Xaaji Mansour Dem xam naa mi ngi ñuy déglu, kon bés baa ngoog.
Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu.
Imam Moussa Gueye.
Ah, mu ngoog faf Xaaji Mansour Dem.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah Dem, jërëjëf Dem.
Comme li Thierno wax rek, wa tabarakallahu, bëgg nañ, jël nañ, daan nañ bëgg di jël démb ak barki démb, tey lañ ko gën a feddali incha allahu taala.
Est-ce que wallaay wallaay Dem.
Ñu ngi ñaan Yàlla rek lii ngay wax ak ni nga koy waxee, te Yàlla jagleel la ko.
Ndeysaan.
Du lu yomb de, du loo may sa bopp it nag.
Ndeysaan. Ah Dem.
Yàlla la ko may, jagleel la ko, ngay jàngale njàngale mu leer moo xam ne ku dul ku yore xel mu nëx mu nësa xam na ne njàng mi leer na, mbar na, matale na.
Ndeysaan. Est-ce que
Ñun daal ñu ngi naan ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi suñu kanam ba ca kanam a kanam a kanam, boole ko wér ak wérle, mucc ak muccule, dund ak dundule, ñu yàgg a njëriñoo sa xam-xam bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam.
alhamdulilah Dem. Amin Dem. Allahumma amin Dem. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg nañ, jël nañ, bëgg nañ, jël nañ, te incha allahu dinañ jëfee na incha allahu taala, ndax loolu rek moo fi moo lee rek moo fi ne samina wa adaana, amul benn werante wallahi, la shakka fii, la shakka fii, la shakka fii.
Alhamdulillah, yal na nu Yàlla nangul. Est-ce que inchaa allahu taala Dem. Wallahi la shakk, yal na ko Yàlla nangul, yal nañ ko Yàlla nangul. Est-ce que
Nuyu naa nag, ziyaar naa, sant naa, gërëm naa, xam naa waxtu yi jeex na, waaye haay Duud Seck, As Wad ak Duud Lo, maanaam ñëpp ñi nga xam ne fidèle auditeurs yi, maa ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla yi may ñun ñëpp ñu teewee ko déwén ak ay déwén déwén, Yàlla yokk jàmm jee xéew ak déwén ak wér le, mucc ak muccule.
Dut Sekk ndeysaan. Xaaji Dullo. Wallahi ndeysaan. Amin bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amin amin amin.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Est-ce que ah barakallahu. Kon nag jërëjëf Xaaji Mansour Dem. Waaye bés baa ngoog bu samdee rek incha allahu taala, noonu ko kilifa gu tedd gi waxe imaam Xaaji Cerno, ginnaaw tisbaar rek à partir de 3 heures ñu daje fi jéem a matal noonu ñu ko daan defee rek incha allahu taala, def sunuy ñaan, tàggoo tàggoo bu dul tàggoo incha allahu taala ba déwénati. E bu ko defee rek ñu tàggooti. Am kuy ñëw. Waaw, ah faf na dem. O Mën naa am, mën naa am, waaye jeex na. Ah, ñu ngi jéggalu mbokk moomu, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Incha allahu taala ba incha allahu samedi ak jàmm rek ñu tàggoo tàggoo bu dul tàggoo ba dellu subaat ak jàmm. Bal leen ñu àq, bal na leen Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na ñu boole baal ci dara yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañ fi Yàlla jëleel mbas mi, wuutal fi barkeem ak i teraangaam ak i xéewalam ci biir wér ak wérle, mucc ak muccule, dund ak dundule ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.